Président tamit.
Waaw.
Moo amee lépp lépp lu mu ñaan dañ ko koy may. Bii bu doon dama dend ak moom nekk conseil, dama naan ko boo mën a bàyyi, bàyyi bii mu jàll.
Ndax lan mu war ko bàyyi?
Non, xam nga tey li ci lonk dafa xaw a bari.
Ok.
Xanaa loolu Bougane fi mu taxawee moo gën a baax yeneen politiciens yi fi ñu taxawee. Waaw, parce que xam nga Bougane problème am lan la? Du théorie kese, dafa am lu mu pratiquer si réew mi. Xam nga tey nit bu demee ba am benn hôpital, hôpital boobu année bi jot ñu xool li mu fa dugal ci xaalis moo ëpp boo dajalee nit ñëpp liñ dugal, kooku mi ngi def dara. Bougane def na ko. Léegi ñi mu doon faj ak ñi muy jàppale ñooñu ñëpp tey boo ko téyee tamit lu ñu la bëgg-bëgg dañuy dem yërëm ko, dañuy dem jàppale ji ko quoi. Am na wala amul?
Da nga yaakaar ni lii ci wàllu politique day defaral Bougane ci liñ ko téye?
Non, te buñ ko téyee.
Waaw.
Buñ ko téyee.
Waaw.
Wallaahi du ko yàqal, da koy defaral.
Ah bon?
Oui, day koy defaral de, te dina am lu mu yàq. Ay saa bii li muy yàq doo ko gis, parce que dafa am ñoo xam ne ci bees bees gi moom faraluñ, pour man faraluñ sax Sonko, xamuñu nu muy demee quoi. Xam nga ñun bi ñuy xeex Pastef pour jël nguur gi, bu ñu jëlee nguur gi ba pare xeex bi dafa changé te ñu bari yëguñu ko. Waaw.
Ci naka?
Ñun la Yàlla dénk yërmande léegi, ñun ñoo war a yërëme. Kenn yërëmatuñu. Ay temps ñun lañ daan yërëm. Buñ musaan jàpp Sonko duñ ñun duñ si mën dara. Dañ ñu daan yërëm. Da nga daan dégg Sonko dama ko yërëm, Sonko dama ko lii, jabar ji laa yërëm, doom yi dama ko yërëm, diw laa yërëm. Donc yàgg nga ko dénk dégg. Mais tey ñun la Yàlla dénk ñuy yërëme. Ñun lañ daan yërëm, mais léegi ñun la Yàlla def ñuy yërëme. Te am na ñoo xam ne xamuñ ni ñun la Yàlla jox yërmande léegi, ñun la Yàlla jox doole, ñun la Yàlla jox lépp. Bu fekkante ni ñu am na loo xam ne nekkul woon suñu loxo, ñun ñu dem ba loolu nekk suñu loxo, lan lañ war a def, Abdou Khoudia? Yërëmaate du dëgg. Su ma sañoon nag ñun segam Yàlla dénk nañu yërmande, ñu yërëm ko ci.
D'accord, mais Actuellement nii Jimbori, lan lañ mën a xaar ci Bougane?
Wax dëgg Yàlla.
Mun nañ ko bàyyi mu dem wala ñu téye ko? Yow ci actuellement nii lan ngay xaar ci Bougane wala bokk ci ñi nga xamante ni ñoo yor?
Non, wax naa la, xam nga téye Bougane ci nguur gu bees gi, ci bees bees gi du ko yàqal dara.
Waaw.
Waaw, mais tey si téye Bougane si la politiciens yu bëri yu xam ne amuñu woon ci Pastef accès commencé di ci am accès. Xoola bu fekkul projet Bougane bi, politicien génn wax dara sans wax ci affaire Bougane, ñu taxaw déglu ko, du am de. Bëri na ci ñoo xam ne bu dul woon affaire Bougane bi kenn du leen déglu. Tey bëri na ci ñoo xam ne gis naa leen ñuy def communication, nit ñi di leen jël, journaliste yi di leen filmer, di dem di leen publier, ci ginnaaw Bougane lañ làqu. Yaa ngi dégg, pour jàllale seeni message yoo xam ne message yooyu demoon na ba nit ñi déglootuñ ko, ñu koy dugalaale muy dem.
Ok.
Du pour Bougane kese, mais pour ñeneen ñi encore. Parce que am na ñoo xam ne fàtte woon nañ leen, mais tey koo gis kuñ fàtte woon, nit ñi nangu nañ leen dékk micro, dañuy dugal sa vidéo mu dox. Ndax lan? Ñoom ñëpp tey Bakel ak campagne bi ñuy campagne ak li ñuy def lépp, lan la ñuy wax? Libéré Bougane, topp yoon bi di yuuxu, voilà.
D'accord.
Voilà. Loolu kese la ñuy def.
D'accord.
Waaw, man bu ma sañoon nii président bi, c'est que moom la Yàlla dénk yërmande, moom la Yàlla dénk doole, lu mu bëgg amal amal ko. Xam nga naka bàyyi mu dem. Man loolu laa jàpp. Bu ma sañoon nii mu bàyyi ko mu dem ah.
D'accord. Yow tey ñu gis fa maître El Hadj Diouf. Waaw, donc gis nañ ko tamit aussi Jimbori mu ñëwoon foofu noonu ak ñoom Barthélémy Dias, ñoom ñëpp. Yaakaar naa dégg nga li nga xamante ni maître El Hadj Diouf wax na ko, dem na ba ni am na yaakaar que ni tey dinañ bàyyi Bougane ndax amul lenn li nga xamante ni mën nañ ko ci jàppee. Loolu tamit Jimbori, ban jàngat nga ci am ci li maître El Hadj Diouf yëkkati ay kàddu wax ko?
Waa, xam nga maître El Hadj Diouf, lépp lu xam ne wax na ko, ah, waxit la rek. Wax dëgg Yàlla.
Lépp lu mu wax, waaw.
Ah, loolu waxit la rek. Bu ñëwee tay mu ne comme mu ñëw si Bougane, mu ne day Day protéger Bougane pour Bougane génn, du noonu? Wala du noonu? Waaw, léegi moom si ban contexte la bëgg pour jàppale Bougane moom?
D'accord, mais comme avocat la taxawee aussi.
Waaw.
Waaw, pour ñu génne Bougane Gueye Dany aussi, loolu la.
Waaw, léegi man xam nga Bougane moom layal na boppam ba pare quoi.
Ci naka?
Parce que xam nga Bougane ak ñooñu ñëw di ko jàppale yépp, Bougane moo leen di jàppale nii ñoom.
Jimbori la looy wax ni Bougane nekk ci biir prison bi.
Déggoo ma ñooñu
Waaw, ñoom ñu soutenir ko dem. Maître El Hadj Diouf taxaw ne moom mooy avocat
pour wala ma wala dara, maître El Hadj Diouf, Barthélémy Dias, ñi fa ñëw tuddal ma leen.
Assane Diouf.
Assane, non, Assane Diouf day moom nit la rek koo xam ni da li mu yaakaar ni lool moo nekk ci xelam, loolu lay xeex.
Mi ngi fa ah. Waaw.
Assane du tooñ kenn, mais lim gëm lim gëm loolu lay xeex, lim gëm lay xeex.
Pape Djibril Fall mi ngi fa, waaw. Thierno Alassane Sall mi ngi fa.
Mais politiciens yi laa wax, comme Barthélémy Dias, comme Pape Djibril Fall, comme Anta Babacar Ngom, comme maître El Hadj Diouf, Bougane moo leen di jàppale. Ñoom jàppale wuñ Bougane de.
Mais ci naka laa bëgg nga leeral ko askan wi.
Parce que demoon nañ ba kenn déglootu leen te ñu ngi leen di déglu. Bougane moo leen di jàppale. Léegi ñoom ban façon jàppale la ñuy jàppale Bougane? Su ma la ko laajoon nii doo ma ko wax.
Ban façon nga yaakaar moom lañ koy jàppale?
Non,
Soutenir ko comme ça ñu jàpp sa nit nga dem.
Non, soutenir mooy bu ñu demul ci projet Bougane, amuñu luñ def.
Waaw.
Wax ma rek, bu ñu ñëwul ci projet Bougane, lan la ñu mën a def nii nit ñi déglu ko?
Mais ñoom ñu ngi ci liste yi di waajal campagne.
Ñu ngi ci liste yi, mais Bougane mooy seen campagne nii. Kan mooy seen campagne? Liste yëpp ñiy dem tey ci terrain bi, ku ci dem lan ngay wax nit ñi? Libéré Bougane, libéré, wala du noonu? Parce que tey ku ci demoon di wax te waxoo waxi Bougane, nit ñi dañ naan la yow ñi ngi jàpp ko xam ne sa partenaire la, nga ñëw di ñu wax wax ji waxoo waxam. Ñoom ñëpp waxi Bougane la ñuy wax.
D'accord. Jimbori, waaw.
Déggoo ma, xoola opposition ba mu daj, waxi Bougane la ñuy wax. Du dëgg? Léegi nag segam ñoom waxi Bougane la ñuy wax, amul kenn ku ci toll ba pare ñoom instant bii amul kenn ku ci toll ne Bougane, amu ci. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Parce que li mu leble ñee, li ñu mën a lebal Bougane sénégalais yi dootuñu ko lebal ñële. Ba pare pour man avocat, est-ce que tey avocat daal kon moo moomee tey mu mel nii, suba mu mel nee, tey mu ànd ak kii, suba mu ànd ak kële?
Loolu laa la bëggoon laaj, ban daan nga ci am? Donc maître El Hadj Diouf ak Bougane gis nañu meloon tey mu taxaw ne mooy avocat am, te ci kàttanu Yàlla Bougane dinañ ko bàyyi mu dem parce que deful dara.
Waa ok, moo tax ma ne la maître El Hadj Diouf bu dul waxi Bougane kenn du ko déglu.
Waaw.
Bougane moo koy jàppale, moom jàppalewul Bougane de. Waaw, ñoom Bougane moo leen di jàppale nii, moom la ñuy campagne, moom la ñuy jël di ci wër di victimiser wu nit ñi, di leen ci yërëm, ñi yërëm Bougane, mbooloom Bougane la ñuy doxee. Mais ñooñu gëwma ni ñoom am nañ mbooloo quoi.
Barthélémy Dias dafa mel ni comme ni nga ko waxee, ñoom actuellement ni ci Bougane la ñuy campagne. Dégg nga lu mu wax?
Waaw.
Nee na na Sénégalais yeewu te xam ni li leen doon xeex ci réew mi di jaay doole, yaa ngi koy dégg wax na ko. Donc nee na tey bu ñu bàyyee liy jàll ci Bougane, maanaam ëllëg li nga xamante ni xeexoon nañ ko ba tey ñu nekk ci mën na gën a ëppi loxo. Ban njàngat nga am ci Barthélémy Dias?
Waa xam nga man moom Abdou Khoudia, yaakaaruma ni woon ni bu nguur gi ñëwee politicien deeti nañ ko fi tëj quoi.
Waaw.
Yaakaaruma ko woon moom. Waaw.
Da nga yaakaaroon ni nguur gi bu ñëwee police.
Waaw, parce que xam nga 2024 dañ leen a jàpp di leen tëj bañ def coalition boo xam ni signé wuñ ko.